3 hectares la woon. Waaw, 3 hectares yi daal lu ci manqué lu ndaw a ndaw la. Waaw.
Booba tey nga jot ko.
Waaw, boobu après nag bi ma defee expertise bi, ñu wane valeur du tool bi. Ma defee expertise bi ba pare, ma jox ko président tribunal bu fa nekkoon, premier président cour d'appel tribunal bu Thiès. Kooku tamit bind benn ordonnance numéro 56, dinaa leen ko wax, bi nga xam ni dama ko joxaale kayit bu ma maire bu Sindia bi délivré nii. Loolu ñu àttee man moom moo ko. Waaw, léegi mu bind benn ordonnance, ordonnance bi mun leen delloo leen ci àll la. Mais boobu ba léegi ñoom nanguwuñu ma delloo suma alal. Ba pare ñu ngi ci ay procès lu ñu def. Tey jii amoon nañu procès Mbuur. Waaw, tey jii, tey. Waaw, waaw, ci wàllum tool.
Tey amoon nañ procès si wàllum tool.
Boobu.
Kon ba tey tool bi yaa ngi topp mbir mi.
Waaw, ba léegi maa ngi toog parce que suma ñàkk la, maa ko liggéey, suma ñàkk la. Waaw, xam nga sa alal moom doo ko sànni. Waaw.
Mais booba tey mu mel ni yaa ngi koy soogay wax Sénégal yëpp dégg boobu tey Sénégal yi xamuñu ci woon mbir mi.
Waaw, pourtant wax naa ci ay yoon yoon nag ci ay yenn médias yi. Waaye nag xam nga tribunal daal, yenn saa yi tribunal moom mooy décidé. Tribunal lu mu décidé, te tribunal décidé woon na ba pare. Waaye ñoom nag ñuy def ay recours, di def lu ñuy wax référé ci définitif. Ñoom dañoo ñu ne dañoo am difficulté pour génn tool. Waaw, mais te tool bi man demoon naa ba nga xam ne dama def sax déposé kayit yëpp pour viabiliser ko, ba yore attestation dépôt de bail. Jot naa fay sax ci bail bi tuuti tuuti xaalis. Waaw, loolu yëpp nag keroog rek laa toog benn waay bu nekk ci cadastre woo ma ni ma mais waa tool bi daan dem ne ma ne ko man de yéen a def ay yéen a ñëw mesurer urbanisme, yéen a mesurer tool bi, jox ma ay kayit.